Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Allahumma axrijna min zulumatil wahmi wa akrimna bi nuuril fahmi waftax calayna bi maxrifatil cilmi wa xassin axlaaqana bil xilmi wa saxxil lana abwaaba fadlika wansur calayna xazaa'ina raxmatika yaa arxamar raximin yaa rabbal aalamiin. Mbokk yi bàyyi xel Sud FM seen rajo, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi amaan mbégte ci dellu siwaat ak yéen ci seen jotaay bii di Almisbaax. Ñu di ko amal fajar gu jot ci waxtu wii, ngeen ci ànd ak seen mbokku Mbàkke Sylla. Ginnaaw bi ñu santee suñu boroom subhaanahu wa taala ci xéewal gim ñu may bañ bokk yeewu ci jàmm, ñoo ngi koy ñaan mu may ñu ñu bokk yendu ci jàmm. Ñoo ngi amaan mbégte lool ci dellusiwaat ak yéen ci jotaay bi, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax, di leen baalu àq, di leen baal, di ñaan borom bi subhaanahu wa taala mu boole ñu dimbali, di ko ñaan mu nangul ñu sunuy jaamu, waaye jéggal ñu sunuy rëcc-rëcc. Ñoo ngi nuyu soppe Almisbaax yépp, di beral nuyoo jàngkati alxuraan yi, ñoo ngi nuyu itam jàngalekati alxuraan yi, di nuyu sëriñ si, waaye di nuyu itam soxna yi. Fas yéene ñëw nag ci waxtaan yi nga xam ne dañ koy jagleel lu jëm ci wàllu aj Màkka, ndax ñi ngi ci jamonoy waajtaayam, nga xam ne waajal ko jot na sëkk ci képp koo xamante ne nam mu naa dem siyaare ji baytullaahil xaraam, noonu lañ koy waxe, waaye mooy nam ma dem aji Màkka. Ndax siyaare ji yonent bi sallallahu alayhi wa sallam léeg-léeg nit wax ko, waaye loolu bokkut ak aj. Nit nag mën naa am xéewaluk dem aji siyaare waale barabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca Madinatul Munawwara. Aj Màkka buñ koy waajal, di ko waajale ñaari yóbbal yépp, mooy yóbbalu alal, maanaam ab sërica, waajtaay la ngay jënde looy faje say soxla, waaye war koo yóbbale yóbbalub xam. Moo tax buñ masaana toll fii di jéem a melalal ki nga xam ne moo jëm Màkka, fas yéene aji, yi nga xam ne moom la war a fàggu ci wàllu xam ngir mën a jooxe la muy joxe ji dëgg-dëggi jooxe win, maanaam dëgg-dëggu defin. Aj mooy rek jublu gi nga xam ne moom la jaam bi di jublu baytullaahil xaraam, muy néegu yàlla boobee di Kaaba ga, war faa def jëf yoo xam ne foofa lañ ko jagleel, mënu koo defee feneen fu dul foofa, mooy dox di ko wër ya nga xam ne moom lañ fay jëf yépp. Lu mel ne armal, lu mel ne wër Kaaba ga, lu mel ne dox Safa ak Marwa, lu mel ne taxaw Arafa, ak yeneen yi ca nekk ci ay sunna ak ay ngëneel. Aj Màkka am na àtte, am na tegtal yoo xam ne sharia moom la ko jox. La ca jiitu ci àtteem mooy aj Màkka farata la ci bépp jullit, farata la ci bépp jullit.
Bépp jullit boo xam ne am na xel, majeur na, as gor la, mën na ko, mën na ko. Benn yoon la nekk farata ci ak dundam. Gannaaw bi mu nekkee ab jullit mu màgg ba majeur, amum xel, mooy kon dofut, waaye doon as gor, mooy kon libre na, libre na. Boo doon tey da nga naan nekkut ci contrôle judiciaire, amut ay plaignants yu ko tee mën a génn réew mi, waaye nag doon na itam koo xam ne ku ko man la. Ku ko man mooy koo xamante ne am na lu mu mën a fay ñiy yóbboo, am na lu mën a defub yóbbal, waaye mën naa bàyyee ak njabootamit ak ñàkk tumuranke. Ñu ne kooku ku ko man la. Kooku nag benn yoon la nekk ci farata ci ak dundam. Boo demee ci suratu Ali Imran, borom baa ngi ko fay yoonal di wax ne walillahi ala nnaasi xijjul bayti man istataa ilayhi sabila wa man kafara fa inna allaha ganiyun anil alamin. Nee na aj Màkka day moom yàlla moo ko farataal ci nit ñi benn yoon. Nee na ku ko weddi bañ koo def nag, yàlla nee na man ku woomal laa walif jaam ñi. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna lillahi wala inna allaha farada alaykumul hajj, kon nag fa xujju. Nee na suñ boroom day farataal na ci yéen aj, kon aj leen. Aj Makka mooy ponkub juróomeel ci ponki lislaam yi. Seede ne yàlla mooy yàlla, moo yónni Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, taxawal julli, joxe azaka, woor weeru koor, aj Makka. Juróom yi ñooy juróomi ponki lislaam. Ku ko man kon taxawe ko farata la. Farata gi mu nekk farata, boroom xam-xam yi xeet wi ñëpp dëppoo nañ ci ne farata la ci bépp mukallaf boo xamante ne mën na ko benn yoon. Ku ko weddi ab yéefar nga. Waaw, tegtalewu ne ku aji wut te mënu ko, sart yi daje wut ci moom garaawut, waaye nit dana ñàkk aji ba noppi toog di weddi aj moom. Waaw, bul ko weddi. Moo tax ñu dëppoo ne farata la benn yoon ci dundu nit ki, benn yoon ci dundu nit ki farata la ci. Boo demee ci téere yi nett li wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Abi Hurayra nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xutba na ak ñun wax ne yaa ayuhan naasu xad farada allahu alaykumul xajj fa xajju. Ee yéen nit ñi, suñ boroom farataal na ci yéen aj, aj leen. Nee na jenn waay daan ne ko ak kulla aamin ya rasulallah, ndax at mu jot lañ war a dem aji? Yonent bi noppi ne cell, ne cell. Waaw, waa ji daal di koy laajaat, waa ji daal di koy laajaat. Yonent bi noppi, waa ji di ko def ba mu ñetti yoon. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko law xulta naam la wajabat wala mastataatum. Ne ko su ma la waxoon ne la waaw, mu nekk loo xam ne warteef lay doon te du ngeen ko man. Waaw, bu ma leen waxoon ne la waaw at mu jot nañ dem aji, mu nekk loo xam ne lu war la te ñëpp duñ ko man. Am na ñoo xam ne at mu jot ñu aji, waaye du ñëpp a koy man, ndax am na ñoo xam ne benn yoon bi rek léeg-léeg sax ñu def ko di laajaat seen bopp ndax mën naa ko wala déet, wala penc mi di laaj ndax kii mën na ko, ndax amuloon lu ko gën a nekk farata ci moom. Daal di wax moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal ne zaruni ma taraktum ma taraktukum, bàyyi leen ma, bàyyi leen ma, su ma leen bàyyee, su ma waxatee mbir mu leer, yam leen ci li ma wax. Ndax li alagoon xeet yi leen jiitu da caa bokkoon bari ak laaj ak di wuuteeg seeni sëriñ, mooy seeni yonent. Su ma leen digalee dara, fa'tu minhu mastata'tum, def leen ci lu ngeen man. Xoolal rek yërmande ji. Su ma leen digalee dara, def leen ci lu ngeen man. Su ma leen teree dara nag, waay waay bàyyi leen lépp. Waaw, su ma leen teree dara, bàyyi leen lépp. Liñ la tere bu la ca kenn seen, liñ la digal nag loo man defal, loo mënut kenn sant la ko. Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xutba na Wax ne yaa ayuha nnaasu kutiba alaykumul hajj, yéen nit ñi farataal nañu ci yéen aj. Nee na ku ñuy wax Aqra ibnu Xaabis ne ko afi kulli aamin ya rasulallah, ndax at mu jot lañ war a dem aji? Yonent bi ne ko law qultaha la wajabat, walaw wajabat lam taamilu biha wa lam tastatiu. Alxajj marra waxida faman zaada fa huwa tatawuan. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko su ma ne woon waaw mu doon warteef te du ngeen ko mën a jëfe ndax du ngeen ko man di aji at mu jot. Daa di wax ne ko nag aj Màkka benn yoon la nekk farata ci dundu nit ki. Ku ci yokk leneen dem aji, dem aji waat, at mu jot nga aji, wala juróomi at yu jot nga aji, wala fukki at yu jot nga aji. Mu ne loolu nag tatawu la, maanaam nit kee coobare wu def ko, araamut, araamut. Moom daal yow fexeel ba bul bokk ci ñi nga xam ne aji woo saw làmmiñ muccut ci ñi aji, loolu musiba la. Yow daal aji woo waa ji day def at mu jot mu dem, yow ñaanal yàlla rek suñ borom wërsëgale la loo mën a demee, waaye bu fi nekk di ci commentaire ba di ci am bàkkaar. Moom nag ci wàllu wut tiyaabaak ya nga xam ne moo ci aju, loolu leneen la. Boroom xam-xam yi fuqaha yi du ñu wuute mukk ci ne aj Màkka farata la. Li ñu indi mooy gaaw koo def ak yeexe koo def, gaaw koo def ak yeexe koo def. Am na ci ñun ci penc mi léeg-léeg gis koo xamante ne danañ ko jox sax biyee Màkka ci barabu liggéeyukaayam, mu ne pareeguma, ndax ci aaday réew mi lim jàpp mooy aj Màkka yëfi mag la. Aj Màkka yëfi mag la, ndax su ma ajee ba ñëw dootuma mën a sol nii ma doon soloo. Boo ajee ba ñëw am na yu bari yoo xam ne danga ko war a bàyyi. Te moo ne aj Màkka juróomeelu ponku lislaam la. Nekkul ne da ngay aji ba ñëw door a doon ab jullit, waaye ab jullit nga waroon a doon saa su nekk. Saa su nekk ab jullit nga war a doon, melokaanu jullit nga war a doon. Moo tax boo ñëwee ci wuuteeg boroom xam-xam yooyu ci école yi, boo ñëwee ci école Malik, imam Malik rahimahullah, Abu Hanifa ak Ahmad ak ñenn ci saxaaba yi wala boog àndandooy imam Shafii yi, dañuy wax ci war gi, waaye ñu ne ci gaaw koo def. Nee nañ loo ko gën a mën a gaaw a def moo gën, maanaam teel a aj wàññiwul dara. Ñun bu dee suñu réew tey ku ci doon wax da nga naan teel a aji wàññiwul dara, ndax boo seetloo dem ba nekk mag, aj Màkka am na coono yoo xam ne ku am kàttan na ko man. Ñi am kàttan sax dañuy sonn, ñi am kàttan sax dañuy sonn, rawatina nag ku nekk mag. Ku nekk mag nag yàlla mën na laa dimbali nga matal farata ya, nga matal farata ya, ndax farata ya aj bariwut, bariwut. Nga góorgóorlu def li mënta ñàkk, waaye ku ko mën a teele te am ko nanga ko teele. Abdullah ibnu Abbas radiyallahu anhuma nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na man araada al xajja falyaxujj. Nee na képp koo xam ne bëgg naa dem aji, képp koo xam ne am na lu mën a aje ji, képp koo xam ne yàlla wërsëgal na ko xéewal wu mën a aje ji, nee na na dem aji, na dem aji de. Fa innahu xat yu maridul marid, ndax nit mën naa toog naan damay xaar feebar ñëw, kenn xamul lu lay dal ëllëg. Nit mën ngaa xaar far nekk ci ay xat-xati alal, ay yitte yeneen ñëw tegu ci sa kaw ba dootoo ko mën a tee def. Kon jamono ji nga ko mane demal nga dem aji, ajuk farata googu, bu ko defee mu wàcc la benn yoon ci sa dund. Abdullah ibnu Abbas nee na yonent saa sallam daana wax ne taajjalul xajja, mooy bu leen di yeexe aj, bu leen di yeexe aj. Fa inna ahadakum laa yadri maa yu'arridu la, ndax kenn ci yéen xamut lan moo koy gaar ëllëg, kenn ci yéen xamut lan moo koy gaar ëllëg. Ñaari xadis yi boo ko xoolaatee day mel ne dalay won ne aj waajiban alal fawri, waaw, aj Màkka warteef la, waaye ci gaawe ko, ala kulli man istataa ilayhi sabila, ci képp koo xam ne mën na ko benn yoon ci ak dundam. Koo xam ne am na alal ju ko doy, Am na kàttan, am na mbooloo mu mën a àndal ci tukki tukki bu wóor. Loolu dañ ko ciy boole ci njàng mi, waaye mooy ba ñuy dox ak tànk nga naan yoon daa amee agresseur rek, jamono ji dañoo ne ci guerre wala nangam, xëy na yu mel noonu. War na ci kooku an yataajjala fi adaa'i haadihi al farida, ci mu gaawantu gaawe li nga xamante ne mooy jooxe farata ji di farata ak aj. Ndax fa innahu laa yadri al ya'isu ila aamil qaabil am laa ya'is. Xamoo ba xam ndax at mi di ñëw dana la fekk wala déet. Te ngi naan damay xaar ba déwén, damay xaar ba 5 ans yi, damay xaar ba pare ci sama poste bi, damay xaar ba jeexal mission bi. Xamoo ba xam loolu dana jeexam déet, ndax am na ñoo tàmbalee ndool te yaa ngi gis ne ñi ngi dem, te yow itam xamoo da ngay demam da ngay toog. Wala yadri in kaana yastatiu adaahu aw la yastati, xamut ba xam ndax dana am kàttanuk wala jàpp ndaluk man koo def wala du ko am. Mën naa doon ci alal, mën naa doon ci wéradi, mën naa doon, mën naa doon. Mbokk yi, aj Màkk lu bari ay ngëneel la, lu baree baree bari ay ngëneel la. Aj Màkka xikma dëgg ci nekk, coobarewu borom bi subxanahu wa taala aku xereñam. Aj Màkka jaamu yàlla la goo xam ne jaamu yàlla ak alal la, jaamu yàlla ak yaram la. Am ni ci lay génne alal ju bari def ko ci. Jamono ji bu dee ci commission nationale bi ñi ngi ci 4,060,000. Bu dee ci commission privée yi ñi gën a yombale ñi ngi ci 5,060,000. Di jëm kaw nag, di gën a seer, di gën a seer. Xam nga aj Màkka moom fu ne la yombee ba mu des Sénégal, ndax yi ko tax a seer mën naa bañ a doon ci organisateurs yi, waaye ci ñun la, ci ñun la. Ñun boo dee déglu publicité yi ñu publicité ci aj gi, kuy publicité ku ne li ci ëpp dana wax ne hôtel baa nga jege Kaaba gi. Xam naa ku yàgg dem ku ne tey xool dana xam ne hôtel bu jege Kaaba moom mënta yomb, mënta yomb. Ndax kuy tukki woon dem ci beneen dëkk te aji woo, dem bëgg a jël hôtel ya gën a luxe te nekk ci fa gën a jege ville ba gën a dend ak palais ya, hôtel yooyu mooy gën a seer foofu. Moo tax jafe-jafe yu bari yu ñu jànkonteel ci wàllu aj ñun Sénégal, léeg-léeg nga dem de gis ay réew yoo xamante ne loola ñu ngi koy dund ñoom, waaye jàppewuñ ko ay jafe-jafe. Mooy hôtel bu sori, hôtel bu sori. Ndax fi mu ne léeg-léeg nga dal ci ab hôtel ci aj gi jàpp ne dafa sori, waaye da nga gis ñoo xam ne bu julli jotee fa ñuy jógee di la romb kenn xamul num toll, kenn xamul num toll. Ndax sori waay xëy na loola mën naa tax mu gën a yomb, ndax foofu la seen am toll. Léegi nag moo tax buñ ubbee bunt bi nit ne man hôtel bi moo Kaaba gee taxaloo, daane la man ci montre bi laay dal, man hôtel sàngam laay dal. Bu boobaa njëg ya daal di gën a doon loo xam ne lu seer la. Ala kulli xaal jaamu yàlla alal la, waaye jaamu yàlla yaram la. Danaa ci ñëwaat ci détail yooyu ak commentaire yooyu ak yiñ ci mën a waxtaane te muy lu baree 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 bari. Aj Màkka itam njariñ la, ay njariñ yu bari da cee nekk yoo xam ne day jariñ jullit yépp, day jariñ jullit yépp. Bokk na ci ay ngëneelam, aj Màkka jihaad la, fa huwa jihaadun fi sabilillah liman ajasa an jihaadihi al aduwi bis salah fi mayadin al qital. Aj Màkka jihaad la ci yoonu yàlla ci ki nga xam ne lottu na ci jihaad ak noon yi ci jaaseem ci tooli xare yi. Imaam Xasan ibnu Aliyin radiyallahu anhuma nee na, muy Seydina Xasan nee na jenn waay dafa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko inni jabaanun wa inni daifun. Fa qaala haluma ila jihaadin la shawka fiihi. Waa ji daa ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko man dey damaa doon nit ku néew kàttan lool te bëgg na maa am yoolub jihaad, ma bëgg nga digal ma, ma bëgg nga orienté ma, wax ma jihaad joo xam ne loo xam ne su ma ko defee dinaa ci am yoolu jihaad te du ma yor ay jaasi, ndax aw ma kàttanu yor jaasi nekk ci tool bi di xeex. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko alxajj, aj Màkk.
Hadis boobu imaam Abdurrazzaq wa Tabarani ñoom ñëpp indi nañ ko. Abi Hurayra radiallahu anhu nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na jihaadul kabiri wa daifi wal mar'ati alxajj. Nee na jihaatuk ñi néew ñi néew doole, ñi ñàkk kattan, jihaatuk jigéen ñi nee na mooy aj Màkka. Ci ngëneelul aj Màkka laa lay wax. Aj Màkka ay ngëneelam tolloo naa ko am tiyaabay jihaad wala lu ko ëpp, lu ko ëpp. Hadis boobu imaam Nasaa'i indi na ko. Ba tey Abi Hurayra radiyallahu anhu jële ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam nee na da koo laaj ne ko yaa rasulallah ayyul a'maali afdalu, jëf yi jan jëf moo ci gën? Waaw, jëf yi nit ñi di jëf, jan jëf ñoo moo ci gën a baax? Allahu akbar. Jan jëf moo ci gën a baax? Mooy nit mën naa def jëf yu baax yu bari ci bis bi, waaye lim def lu ci gën, lu ëpp tuyaaba ci jëf yi, bu ko defee ma man di ko jëf. Nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko imaanu billahi wa rasulihi, gëm yàlla, gëm yàlla akub yonentam, mooy tawxid, mooy fondement wu bépp jëf bu baax. Ndax jëf ji waa ji jëf lu mu rëy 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 ba mel ne bu baax, ba mel ne lu baax, bu ca sartum ngëm yàlla amut, jëf ja du nangu. Man amila saalihan min dhakarin aw untha, lam ca teg mooy wa huwa mu'min. Waaw, ku fi jëf-jëf yu baax, ku fi jëf-jëf jëf ju rafet, di góor wala di jigéen, te fekk muy ku gëm yàlla, jëf jooju danañ ko nangu te danañ ko fay. Moo tax mu ne ko jëf yi la ca gën mooy gëm yàlla ak yonentam. Mu ne ko ak ban? Mu ne ko summa xajjul mabruur. Gannaaw loolu nag mooy aj gu baax, aj gu baax, aj gu baax. Xajjul mabruur mooy aj gu baax. Aj gu baax mooy huwa alladi laa yuxaalituhu ism, mooy aj goo xamante ne boroom jaxasewu koog bàkkaar, jaxasewu koog bàkkaar, aje woo alal ju lewut, gañe woo ko ci pay mi, jaxase woo ay nit ba jot ci, jaxase woo ay nit ba jot ci, ba nga ajee xuloo fa, xeexoo fa, defoo fa bàkkaar. Aj googu mooy aj gu baax gi nga xam ne alxajjul mabruur ari an yarjia zahidan fi dunya raxiban fi l axira. Ku aj aj gu baax, bu ca noppee bu ñëwee day gën a dëddu àdduna, waaye day gën a xemmeem alaxira. Moo tax day jëf te yàlla tax. Aj Màkka yukaffiru zunuba kabiraha wa zaxiraha. Aj Màkka day tax ñu baal nit ki ay bàkkaaram, bàkkaar yu mag ak bàkkaaram yu ndaw, ak bàkkaaram yu ndaw. Waaw, moo tax fuqaha yi di wax ne illa al mazalim allati baynahu wa bayna al ibad, tooñaange yi dox digganteem ak jaam yi nag loolu leneen la, waaye bàkkaar yi dox digganteem ak boroomam subhanahu wa taala yi ci rëy yi ci mag yépp suñ boroom da koy jéggal. Imam Bukhari ak Muslim ñoo nette xadis bi Abi Hurayra radiallahu anhu jële ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne man xajja walam yafsux rajaa ka yawmi waladathu ummuhu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na koo xam ne aji na Màkka te def fa bàkkaaru laamisoo ak jigéen, bàkkaaru njaaloo, bàkkaaru dox ngoro, bàkkaaru séq ak jigéen judut soxnaam wala séq ak góor gu dut borom këram, waaye def fa bàkkaaru faasix, saagantewu fa, xeexu fa, jëwu fa, sàccu fa alali jàmbur, nee na buy ñibbisi day mel ne bis bam juddoo ci way juram ci set ay bàkkaar. Arrafas ñu ne xubu fi l aqwaali wal afaal wa yadxulu fihi aljimaa wa muqaddamatuhu. Wal fusuux nag kullu amalin yunaafi maa taalimi l islaam, mooy xeeti bàkkaar yooyu ak xeeti jëf yu baaxut yooyu nga xam ne day xañ nit mu am li nga xam ne mooy tiyaabay aj. Yal nañu yàlla boole sàmm, yal nañu yàlla boole aar, yal na yàlla jàppandilal ñi nga xam ne ñi ngi ci yoon wi ak waajtaay wi yëpp ba lépp jàppandi, te jàppandilal it ñi nga xam ne ñooy organiser ak ñi nga xam ne ñoo leen ci jàppale, may leen Tawfiix. Buntu ngi noonu bu ñu ubbi, noonu la ñuy wéyalee waxtaanu almisbaax yi fii ba aj màkk gi incha allahu taala, def ko mu nekk yóbbalub ñi nga xamante ne ñi ngi jëm ci tukki bu barkeel boobu. Jaajëfal leen bu baax, jaajëfal imaam alxaaji oustaz Alioune Sall, moom la ñu bàyyee toogu bi mu ànd ak mbokk yi ci waxtaanu fajar yi, ñu ànd ñun ñëpp déglu ko. Allahuma salli ala sayidina muhammadin wa ala ali kama la nihaya li kamalika wa adada kamali. Seen mbokk Mbàkke Sylla ngeen àndaloon ci seen jotaay bii di almisbaax. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.